Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen réseau DTL, muy diffusion triangulaire de lumière, Dakar, Touba, Louga, Jant FM, Thiéniere FM, Leer gi FM. Mbokk yi, Jant FM di 95.2, Leer gi di 94.6 fële ca Louga, waaye it Thiéniere di 88.6 fii Dakar. Mbokk yi, ñu ànd ceeg Jant bi TV, muy seen YouTube bi ngeen di bàyyi xel. Ñu ñëw fii ci rond point 6, war leen a jàngatal mbokk yi xar yi fan la toll ak tamit njëg gi ndax yomb na, waaye tam defal leen jàngat ndax client yaa ngi ñëw, defal leen ay jàngat tamit ci jaaykat yi ñoom naka la ñu gisee ren tabaski yi. Mbokk gi nag, mbokk yi, mu dox suñu diggante ak tabaski 6 fan. Ñu seetlu ne nag xar yi bareegu fi ni mu waree, waaye it jaaykat yi ñu ngi ñaxtu que ni clients yi dañuy ñëw rek laajte dellu. Beneen bi aussi tam ñu ngi seetlu ni clients yi nee nañu xar yi dafa cher. Ragal gi nit ñi ragal yëpp nag mooy est-ce que xar yi dana mate ren niñ ko xalaatee woon. Waaye lu si mënti nekk daal, liñ fi fekkaguñ ci xar, mbokk yi, daana ëpp jamono ji buñ ca tolloon, daana xar yi daana gën a ëpp nii mu toll. Waaye lu si mënti nekk, ñu xaar fii ak ci kanam nan la mbir yi tëddee, incha allah. Sëñ bi, noo tudd?
Man Madior Gueye laa tudd.
Madior Gueye, fan nga jógee ñëw fii?
Man Màkk Bara Gueye.
Makka Bara Gueye nga jógee.
Waaw, fa laa jógee.
Waaw, sëñ bi, yéen xar yi ngeen andi ay xaru yar la wala xaru coggal yi ngeen andi?
Am na xar yar, am na coggal. Waaw.
Waa tey boo ñu doon jàngatal marché bi fii nga toll nii, gis nga ni clients yi ñu ngi ñëw wala ñëwuñu?
Waaw, fi mu toll nii clients yi li ci ëpp ci ñoom mooy ñu ñëw ci marché bi di xool, di opérer, di xool fu seen doole toll ak di xool maanaam comme bu ñëwee xool ba buñ demee xam bu ñuy ñëw lu ñuy indi quoi.
Ah, kon dañ nekk di opérer marché bi.
Waaw, opérer daal moo fi ëpp daal, opérer.
Waaye jëndkat yi bareegul.
Non, jënd moom bëreegul moom. Mais nag am na par benn quoi.
Waa léegi
Waaw, am na par.
Waa léegi yéen xar yi fii bi ci yi ci gën a yomb, fuñ koy natt?
Yi ci gën a yomb 150 000, bu dee yi nekk ci suñu daral gi moom yaakaar naa yi fi gën a yomb 150 000, 160 000, 140 000, yooyu daal moo ci gën a yomb.
Waaw. Yi fi gën a kawe nag?
Yi fi gën a kawe am na 350, ndax bu yàggul rek jaay nañ fi benn 350.
Yow jaay nga bu 350.
Waaw, ci suñ gétt lañ ko jaayee, mais du sama xar quoi.
Waaw, mais fii lañ ko jaayee sa kanam.
Waaw, mais fii lañ ko jaayee, waaw.
Waa léegi ñu bëggoon la laaj ni nga gisee xar yi ak ni nga gisee nit ñi di ñëw di dem, est-ce que jàpp nga ne xar dana yomb ren?
Ah, man de li may gis ci gétt yi, li ma daan gis moo gënoon a bari comme li may gis ren.
Waa léegi est-ce que jàpp nga ni tamit prix yi tolloo na ak nit ñi fii ñu tollagun?
Waaw, pour le moment moom nit ñi fi mu toll nii liñ waneegul mooy yoruñ xaalis. Day mel ne dëkk bi laal na leen, ndax bu ñu ni ñuy ñëwee ni ñuy waxaale ren ci ngay xam ne ñii moom ñu bari ci ñuy waxaale pareeguñ quoi. Waaw.
Waa yéen fii ngeen nekk, est-ce que sécurité bi dal na xel?
Waaw, fii moom lépp jàmm, fii am na sécurité, leer na, ndox maa ngi ñëw, xont bi lépp daal dara manqué wul, waaw.
Waaw, mais am na ñuy wax tamit xontu gi ren seeraay bi bokk na ci li seeral xar yi, loolu mun nga ko expliquer?
Waaw, loolu lu leer lu leer lu leer. Xont seer na trop, xont parce que lim daan jar fi mu doon dañ koo doublé.
Lu ngeen daan jëndee saako ripaas xont bi?
Saako ripaas am na yu daan jar 11 000, bu seeree ba seer ay 12 500, mais léegi saako ripaas 15 000, 18 000 sax am na. Xam nga loolu dèjà seer na. Waaw, loolu la. Ngooñ tamit mooy loolu. Ngooñ waxuma la seer, mais gis ko rek, gis ko ba jënd ko rek problème la.
Waaw, kon daal yéen fii mairie bi may na leen ndox, seetlu ngeen ni tam sécurité bi baax na.
Waaw, fii moom wax dëgg fi Yàlla côté boobu moom lépp jàmm, ñu ngi indi ndox mi normal te laajuñ ci dara. Même non, duñ ko jënd.
Ndox yi du ngeen ko jënd? Kan moo leen koy servir?
Ah, oto ndox daal mi ngi ñëw di kii moom, xaw ma maire bi la, xaw ma état la, mais ñu ngi oto ndox ngi ñëw, bu ñëwee ñu taaj bërigo yëpp, ñu duyal ñu ndox ba lépp doy.
Waaw, mais loolu est-ce que tamit mënul répercuter ci prix yi yomb tamit sama sëriñ, comme da ngeen daan jënd ndox?
Ah mais ah, xam nga ndox moom yaakaaruma ne mën na dara ci, mën na wàññi dara ci prix.
Ah, mais ndox mi daa ngeen jënd ndox mu bari ah.
Xam nga avant mu daan ñëw nii 1000 francs nga daan joxe am ndox. Bërigo 1000 francs, waaw, boo joxee 1000 francs dañ lay non, mais mën nga ci def li nga ci war a def, bu ngoonee booy jëndaat tamit mën nga bañ a àgg bërigo, mën na bañ a àgg bërigo quoi.
Par jour. Benn barigo est-ce que doy na sa xar yi?
Loolu.
Waa léegi yow soo doon ñaax client yi, ñaax jaaykat yi, lan ngay ñaax jaaykat yi njëkkee ñu wàññi xar yi wala loolu leen di wax?
Waaw, jaaykat yi moom Yàlla xam na ni fi mu toll nii ñu ci bari dañuy taxaw fii di mbalak naan ay wàññi leen seen xar yi, jaay leen seen xar yi. Pour ñoom client yi ñoo jël xar yi laxas ci buum wala ñu bañ koo jaay wala ñuy seeral wala ñuy toppandoo comme marché yi liñ naan yokk na yokk, affaire yaa ngi yokk, affaire yaa ngi yokk, ñu yaakaar ni xar yi da noonu la demee quoi, te di fekk demeewul noonu. Gars yi kenn ku nekk maanaam ni nga indee sa xar ni nga koy jaayee. Am na ñoo xam seeni xar teguñ ci dara.
Mais léegi looy wax client yi aussi ñu teel jënd, est-ce que gënul dal xel?
Waaw, ñu moo loolu moom moo gën a dal xel.
Man ci sama gis-gis bu gàtt. Ndax dafa am loo xam ne dafa day am ci daral yi te client yi duñ ci bàyyi xel. Xar yi dañ leen di gis nii rek, mais des fois yu ci bari dañuy jar. Seeni borom bàyyi leen.
Am na ñu ca teg loxo ba pare.
Waaw, teg nañ ci loxo bu bari wala ila seeni borom jënd nañ ko ba joxe xont. Jël si dong moo ci des.
Tout à fait.
Bu ko defee nag ñiy romb dañuy yaakaar ne fi mu xar des na fi. Fekk à la fin dañuy jékki-jékki seeni borom jël si ko.
Waaw, léegi fii ñu toll nii 6 fan suñu diggante ak tabaski.
Waaw.
Yow boo doon def sa expérience yu njëkk yi, heure bi fii xar yi est-ce que daawul ëpp nii fii ñu toll nii?
Waaw, mooy li ma la jëkk a wax ci kii bi rek. Heure bi xar yi fii daan na gën a bari xar fii.
Tout à fait.
Daan na gën a bari. Dara li dañ daan fees ba mooy loolu. Boo demee ay stade comme point yi, foo ci masaana dem sa yow, waaw, waaw.
Point de vente yi, waaw, dañuy bari lool.
Waaw, sa xel day dal quoi.
Mais am nga information fii naar yi ñëw nañ wala ñëwuñ?
Non, kii loolu moom li ma ci doon dégg mooy comme malien yi laa doon dégg ñu ne maanaam danañ ñëw, war nañoo indi 5500 xar.
Waaw, loolu moom tax koo bari ren. Loolu moom bari.
Waaw, te loolu yaakaar naa bu fekkoon sax vérité la, dëgg la. Bu ñëwee yaakaar naa du doy askan wi, waxuma la ak nag ñu koy laam-laamee naan dëgg la du dëgg.
Asalaamaaleykum sama sëriñ.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sama sëriñ, ñu ngi la fekk fii ci daralu rond point 6. Waaw, da nga doon jënd si xar?
Waaw, bon, dama doon ñëw pour tâter terrain bi déjà. Bon, daanaka presque ça fait 3 ans fii laa di jëndee xar ci allée bi. Mais daal affaire yi xaw na doy waar daal, macha Allah.
Doy na waar, c'est-à-dire mooy affaire dafa cher ren.
Waaw, cher na, cher na trop.
Waaw, mais luy expliquer cherté boobu?
Bon, je pense que am na ñaari point. Déjà mooy li nga xamante ne frontière ubbeeguñu ko ba léegi.
Tout à fait, waaw.
Mais tamit gars yi seen problème yi ñuy gën a am mooy jëndum dund bi dafa cher, cherté dundu xar yi.
Dund bi waaw, c'est vrai, waaw, ñu si bari ñu ngi koy déplorer.
Loolu tamit ñu ngi koy déplorer. Defe naa ne loolu tamit bokk na si li tax gars yi yokk prix xar yi daal.
Mais yow bi nga nattee marché bi, xar yi fi gën a yemamaay ñaata lañ la gars yi di wax?
Ay 150.
Bi ci gën a yemamaay.
Waaw, 150.
Kon yu mag yi moom kenn waxatul ñaata la.
Ah, macha Allah daal.
Waa léegi yow soo doon lancer appel vers clients yi, lan nga leen di wax pour l'instant nii?
Actuellement man dafa am lu may ragal. Mooy suñuy xaar ba si kanam. Parce que probabilité la. Mën nañ ñëw mu cher.
Waaw.
Mën nañ ñëw fekk tamit ñeneen ñu dugg affaire yi xaw a yem. Mais daal jamono ji, ah, ku yor xar na nga ñëw rek xool lu la Yàlla wërsëgale nga jënd daal.
Jërëjëf Niass Koumba Abdallah.
Waaw kay, jërëjëf.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Emin ɗo e daral baali rond point 6. Emin ɗo e sehil amen goto, emin darde e makko. Min jinno ko famde holno hunde woori ɗo yetta. Holno mbiyeɗa ceernajo?
Min mbiyetee ko Moussa Ba, jeeyami ko wuuro no wiye Barangol, koye commune Madina Ndiaye, koye département Podor. Ko toon min ummi, amin gaddi baali. Min gondi e koreji amen woɗɓe biyeteɗo Mamadou Dego e biyeteɗo Alassane Sabe.
Eyyi, holno hunde woori ɗo tawa oɗon jiiya kilianeɓe walla on jeeyani kilianeɓe taw?
Hunde kay ala no woori, min jiyani client eɓe guila min gaari haydara min jeeyani. Ko hande saka ni puɗɗi yiide yiyoɓe no foti, hay sono mbasa sodde ko hande min jii ɗum.
Jawdi moon ndi gummi ɗo koye nder Sénégal ummi Eyyi, on jiine ɗo mbar sécurité moɗon no heewi walla on ngala sécurité ɗo?
Eyyi, koye nder Sénégal min ummi. Ɗo kay ko mawɗum, hanki ɓe puɗɗima arde jamma hanki o ɓe gaari mbaali ɗo tarade kamɓe GMI en ɓe, kono caɗele on banggue wona toon woni caɗele ɗe.
On ngala probléme lumière kadi?
Lumiére min ngala caɗele lumiére, min jogui probléme tarorde, min jogui probléme ndiyam e probléme ndiyam jareteɗam.
A douche uji eyyi. A ndiyam jarta, mais kono jawdi nan jara
Eyyi eyyi, ayi ɗum ɗo ko ay jawɗi ne jaara, laamu ngu ne addana min ɗum ɗo ndiyam ala probléme, ɓe gadda min ndiyam min jarna, caɗele ngala, mairie o addana min ɗon caɗele ngala timmi.
ndiyam. Ɗum ko mairie o mboɗani. Eyyi.
Ɓe balli min rakkal eyyi moni foof eyyi ɓe jeeyi min sac 1040.
A ɓe totti on rakkal kadi? Ɓe gusti prix o.
Eyyi, ɓe gusti prix, ɓe jeeyi min, moni foof heeɓi sakuji 4.
Ah, machallah.
Eyyi, caɗele amen kay ko hay sa dañi ndiyam ne jarɗa hayɗo sooda ko caɗele, hay tan jogoɗa kalis ma cooda ko caɗele.
Ahan. Mais hikka aɗa jogui yakar jawdi ma mbeeb walla mbebata?
Eyyi, webde kam wawa wonde, eyyi, heddi kay ko dañe walla ronke, kono webde kam wawa wonde.
Ahan. Ahan. Jawdi moon ɓurɗi famɗude ɗi ko holno jeeyirton ɗi?
Jawɗi amen ɓuurɗi famɗude 90 000, 85 000, 90 000 faayi 150 000.
Ɓurɗi mawnude ɗi?
Ɓuurɗi mawɗude ko hedde 150 000, 175 000. Amin jogui ɗo tappaɗi ne Jaara 175 000, 200 000, eyyi.
Ahan. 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 Joni so saɗa daara hunde no yaari ni, a yii jawdi no mbayni, aɗa aranno ɗo ko heewi, est ce que aɗa faami hikka jawdi sono jona walla jonata?
Eyyi, famde kam beele yona walla yonta ko wona ko weeɓi, sababude wonde o saaha kam ko jawɗi ɓuuranno hewde e daral he, heewi hen koko itta baali ɗi gala ɗo daari, saabu hay ɗo ɗomin daari ko Allah e nelaɗo tan musidɓe wonɓe ga balli min, kono mbiɗa foof wiye jaggui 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 ne waɗi caɗele to jawdi daari.
Ahan. Ahan.
Ɗum ko goho. Gueɗel ɗimmel nguel wuuro ngo to jaaɗa foof ko jawdi. Ɗum noon qimade hen ko ma manque walla manque ata, ɗum kam ko welat tan haala, par ce que min kaldo e ma o depuis 78 ha hande mi ko taske ɗiɗi mbanmi absent, hitande foof mbeɗa ara tas.
78 ha joni
Eyyi, mbeɗa waɗa absent hitande ko taske ɗiɗi woni ɗo mi arani.
nden emin goni Cukalon tokoson.
Eyyi, wadde noon a ɓeydan ɓerɗe ɗum kam wona ko weeɓi.
Wallahi, kono aɗa faami marché ɗe no feewi?
Eyyi, marché ɗe kam mbeɗa faami kam, kala kam nde jeere ala jeeygu départ. Battane ɗe kam soɓe dawri soode yahata jogui yeeyete. Eyyi.
Kono so heddi hakkunde meɗen e taske ko balɗe 6. Saɗa aranno ɗo, so tawi aɗa faami nokku o, jawdi ne ɓuranno ɗo heewde.
Jawdi ne ɓuranno ɗo heewde, kono haɗa yimɓe addude ko caɗeele nguurdam. Sabu adda kaake ma, ala ɗo gonɗa, ala ɗo ñamminɗa. Sac koraye jooni ko 3500. Ala kadi ɗo dariɗa. Eyyi, ɗum ɗon sa addi kadi timma hen, aɗa bonna kaake. Ñalawma fof aɗa ñaama hay goto plus de 50 000 par jour. Ɗum noon
jooni saɗa joguino eeraango ngo eerotoɗa faade e hellifaaɓe ɓe, walla faaɓe laamu, walla mairie, walla soodooɓe ɓe, holko mbiyata?
Eyyi, to bannge mairie o kam, nde wonno hikka kam ko Allah nela men ballal mairie mawɗo o, ko on yamiri min ɗo kam caɗeele fof amin keɓatno ɗo. Kono ko Allah nela mairie mawɗo o, on ƴetti yamire min gonɗo. Kono caɗeele ngala on bannge. Bannge laamu ngu kay hay hunde ala ko mbiya ɗum. Caɗeele ngala. Caɗeele kay ngoni ko client eɓe ɓe jaɓani soodde, moni fof no wiya ha ñalawma nanngam sooda. Kadi noon alay saago so tawi hitande fof aɗa jooɗo baali lamba. So tawi aɗa sooda, ɗacca ha e ɗo dernière minute cooda. Ɗum ɗon noon so tawi min fof, yimɓe fof joddima, ha dernière minute coodi, ne wawi caɗele jaltu hen, saabu soodi gasi walla ne wawi adda goɗɗum, ɗum ko ala andi.
Aha, on jaaraama Seydi Ba, on jaaraama.
Diallo Ka. Eyyi.